Jant bi FM.
وجميع مسلمين درا.
إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi déglukat yi, ñoo ngi leen di nuyu fii ci Touba, seen rajo Jant bi, waaye mu lëkkaloo ak ceeñeeram ba ca Ndakaaru ak leeram ga ca Louga. Ñu dellu si ak yéen ci seen jotaay bi nu baaxoo seq ak yéen ak mu ju jot, bu 10 waxtu jotee ba 11 waxtu di tegal fanweeri minute. Ñu ngeen ko miine, xarala gi Sëriñ Abdoulaye Samb moo fi baaxoo ne, macha Allah, moo fi nekk tey, waaye ci waxukaay gi Sëriñ Mbacke Mouhamad Dem moo fi nekk. Di nuyu ñëpp nag, di siyaar yi ñëpp, waaye nuyoo bi ak siyaar bi ñu ngi ci jiital suñu sang bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Waaye sunu yeneen sang yi ci dëkk bi duñu leen fàtte, macha Allah, noo ngi leen di ñaanal sunu borom, maa ngi leen di ñaanal ci Yàlla mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Di ndokkel nag ñëpp ci jaamu gi nuy doog a dugg, muy weeru koor, ndax bi nu umee ba léegi ñu ngi doog a daje ci jataay bi, muy sunu jataay bu njëkk ak yéen. Macha allahu, di bég lool ci jaamu Yàlla gi, di ko gàttandu ni ko nit yi ñu baax ñu doon gàttandoo ci Yàlla yi, waaye di ñaanit te yaakaar sunu boroom mu moom mi nga xam ne dara tawu ko, ni mu ko bëggee moom moo ko xam, nun dañ koy defe rek ni nu ko mane. Léegi léegi sax lañu man dana am luñ jotee, waaye ñu ngi koy ñaan ci mbaaxam, ci mbaaxam moom mi nga xam ne mbaaxu kenn akuk farloom jëriñu ko dara, du yokk ci nguuram gi dara, waaye farlu kenn akuk góorgóorloom du yokk ci nguuram gi dara. Moom jëfi kenn du ko wàññi, du ko yokk. Ñu ngi ñaan ci Yàlla moom mi nu ko sant, xam na mu ko bëggee, bu nu defee ba noppi lu mu manqué manqué mu mottali nu la ca manqué woon ba mel na mu ko bëggee, mu nangul nu ko. Loolu lu yomb la ci moom, ndax mat gi jëriñu ko, waaye manqué gi it wàññiwu ko dara. Moom léppam matoon na lu jiitu munuy amal. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Jotaay bi nen ko baaxoo defe noonu lan koy def insha allahu taala. Waxtu wu njëkk wi danañu ci def ab gaaral. Tey ab laaj lañ indi, laaj bu xaw a yaatu, waaye bu waxtu wi jàlle ba mu def fanweeri minute, fanweeri minute yooyu noonu ko daan defee rek lañ koy defee, dañuy ubbi antenne bi, sëñ Ablaye Samb dana ko sóoraale. Bu boobaa ñiy déglu, ku ci bëgg a dugg da nga am ak jàppandal pour mën a dugg. Bu fekkee dafa am laaj boo ëndaale woon, bu nu ko xamee, bu nu ko peegee, dana nu ca wax incha allah. Waaye bu fekkee mu defee leer ci suñu bopp it, day laaj ñu yóbbaale ko daara ja ba beneen ak mu ñëwaat. Noonu yi mooy doxinu daara ji. Kon.
Nee naa ab laaj lañu indi boo xam ne mi ngi nu dikkal ci ay bis, ci njëlbéenu ay bis gii nu nekk. Benn mbokk, ab imaam la sax, suñu wëllëre, dëkk fële ci boor yi Kajoor, moo nu woo am laaj bu munu laaj. Laaj ba nag am na solo, waxtaan nanu ca, wax nanu ko lanu ca xam, gannaaw bu nu ko leerloo ci téere yi. Waaye ñu gis ne laaj ba am na solo soo xam ne bëgguñu ko woon a yemale sunu diggante. Ma ne woon nag, ni ma ko baaxoo defee, fu ma fi dajee ak laaj boo xam ne jar na indi ci daara ji, dama ko fi indi pour rek gën a yaatal, gën a yaatal xam-xam. Ndax jullit bu nekk am nga àq ci xam li nga xam ne moom nga war a xam ci sa diine. War nga caa jóg def ca loo man. Waaye ñi nga xam ne ñoom la Yàlla sédde ñuy jàngale, ñuy wax, ñooñu it war nañoo góorgóorlu ba di fàttali ñu fàtte woon, waaye di mottulil alliwa yi nga xam ne dafa dese woon a mat. Laaj bi nag nii la tëdde. Dafa wax ne dafa gis ñoo xam ne dañuy donnal doomu njaalo. Maanaam dafa gis ñoo xam ne bu ñuy miraas ku faatu, bu fekkee bàyyi woon na fi doom joo xam ne judduwul ci ab sëy, dañ koy donnal, dañ koy sédd comme ni ñuy sédde doom yépp. Bu dee góor ñu jox ko cërub góor, bu dee jigéen ñu jox ko cërub jigéen. Nee na am na sax ñoo xam ne Yàlla dafa dogal ñu am ko, waaye bala ñuy faatu dañuy dénkaane ne nañ ko yemaleeg ñëpp. Loolu la ñuy dénkaane. Kon am na ñu koy dénkaane, waaye am na it miraaskat yoo xam ne bu ñëwee fekk nit dénkaane loolu, dañ koy fekk ci ab dénkaane. Loolu nag moom, nee naa leen imaam la, kon am na lu mu xam. Loolu xaw koo jaaxal, mu ne woon na ci waxtaan ak man ba xam. Ñaareel ba it mu ne, kon loolu mooy xaaj bu njëkk bi ci laaj bi. Mu ne dafa gis ñoo xam ne Yàlla dafa dogal ñu am suuf yu bari, maanaam ay tool. Léegi nag ñii ñëw di leen àbb tool yi pour bay ko, dañ leen di wax ne leen bu asaka ji génnee, boo bayee ba noppi sa asaka man nga koy jox. Maanaam ci leen abal tool bi, du leen ko luwe, da leen koy abal, waaye nag day sartanteeg ñoom ne leen boo bayee ba noppi nag sa asaka man nga koy jox. Loolu it mu jaaxal ko, ni muy jaaxale yaakaar naa ne képp ku jàng. Ma gis ne nag laaj yi am na solo, am solo boo xam ne salaaw boo demee sax ki ko laaj, laaju ko ngir bëgg a xam, ndax jàng na, xam na it ni mu demee, waaye day lu mu gis, mu jàpp na lu ñu war a siiwal la, lu ñu war a wax la, lu ñu war a leeral la. Loolu moo waral mu jokkoo ci ak man, waaye du bëgg a xam ndax xam na ko. Ndax lii am na ñu koy gis muy dem te jéemuñ cee wax dara. Am na ñu jàpp na lu jaadu la ci sharia. Waaye bu nu demee ba di bëgg tëj jataay bi, danañu leen yëgal nag jataay bu daara ji mi ngi koy def Jàmm gën si Kambaaw, muy waxtaanu diine bu ñu fay def, boo xam daara ji moo koy def, incha Allah, loolu ci kanam lay doon. Doomu njaalo ndax dana doon ci sharia? Loolu ragal naa ne ñi jàngul sax dégg nañ ñu ne nit bu fekkente ne juddoowul ci ab sëy, maanaam ñaar bu ñu amee doom joo xam ne bañ koy am fekkut ñu mayee leen, kooka danañ ko tudd ñun ci wolof ay tur yu bari. Danañ wax naan doomi njaalo, maanaam dafa juddoo ci njaalo. Njaalo mooy sëy ak Koo xam ne mayewuñu leen. Ñaar buñ ko defee, góor ga dafa njaalo, jigéen ja dafa njaalo. Bu Yàlla dogalee doom juddoo ca doom joojee, ñun wolof danañ ko wax doomi njaalo. Arab yi sax ibnu zina lañ koy wax, ibnu zina. Kon loolu mooy doomi njaalo. Wolof it dana ko wax. Bari na daal, bari na daal, am na daal tur yu ñu koy wax, tur yenn yi dañ koy rafetal, di ko kii, waaye daal mooy doomi njaalo. Njaalo daal mooy sëy ak koo xam ne mayewuñu leen. Góor ak jigéen bu ñu séqee ak sëy, bu ñu jaxasoo, bu ñu jonjoo te mayewuñu leen, lañ def mooy njaalo. Bu ca ab ëmb sosoo nag ba juddu, doom jooje doomi njaalo la. Doomi njaalo jooju nag, la ca sariya wax lépp jërut indi, ndax kon dañ cay far yem, duñu àgg ci li ci des. Waaye la wér ba wér mooy duñ ko donnal. Bokk na ci min mawaani al irsi yay tere nit donnu nit, mooy bu fekkee da ko jur te jurewu ko ci ak buum, ci ab sëy. Maanaam bu fekkee diw sàngam dafa am doom te amewu ko ci ab sëy, kam ko jurandool mayewuñ leen, bokk na ci lii tere mu donn ko bu fekkee juddoowul ci ak buum. Doonte am na ñuy wax ci yenn boroom xam-xam yu mujj yi dana doon yaayam waaye du doon baayam. Waaye ñi ëpp daal, ñi ëpp, li gën a siiw mooy doomi njaalo rek lañ wax du doon. La siiw daal mooy doomi njaalo du doon, tudduñu ndeyam, tudduñu baayam, du doon lañ wax. Boo demee ci min mawaani al irsi, lii tere nit donn nit, bokk na ca mu jur ko waaye jurewu ko ci ab sëy. Kon loolu mooy li siiw. Fii ci Sénégal nag daf cee am ñoo xam ne naam ay jullit lañ, waaye ba léegi gëmuñu ne jullit daa war a tënku ci njàngaleem lislaam. Am na ñoo xam ne ci code de la famille bi, muy loi yooyu Senghor proposé woon population sénégalaise, sëriñ yu bare bari addu woon ci. Sëñ Cheikh Bakke ku ca fesoon la, Alaaji Abdou Aziz fesoon na ca, Baye Niass fesoon na ca, maanaam ca bañ guñ ko bañoon. Ña ca mënoon a wax, wax nañ ca bañ dégg leen, ña ca des it àndoon nañ ci ca ñàkk gaa d'accord. Maa ngi benn téere boo xam ne ab document boo xam ne sëñ Cheikh moo ko bind. Sëñ Cheikh moo ko dajale, moo ko bind. Abdourahmane Lo jàppoon na ci liggéey ba. Waaye dañ caa indi code de la famille boobu ba noppi wone ñàkk gum ñàkk dëppoo ak njàngaleem lislaam. Sëñ Cheikh pour wonoon na ko sëriñ yu bari, kilifaam yi fii ak yeneen kilifa yi nekk ci Sénégal. Ñu ci bari bind nañ seenu ànd ci lii sëñ Cheikh def, mooy code de la famille bi baaxul, ab jullit waru cee tënku. Code de la famille boobee nag dañ koo tegoon, dañoo demoon ba nee léegi ku bëgg ñu àttale ci rek, ku bëggul ñu àttale ci sa diine, waaye jëlewuñu ko fi. Ñoom gàntu woon nañ ko, bañoon nañ ko, waaye autorités yi dañ ko fee tegoon rek ne ku bëgg daal ñu àttale. Ba léegi nag, ba léegi boo demee tribunal, bu ñuy àtte ci lu jëm ci sëy ak ay ndonoog ay yooyu, code de la famille ba ma nga fee, boo bëggee ñu àtte la ca. Waaye xudaat yi, li ñu wax kat yi, ñooñe ñoom ci li dañ leen faa teg ngir ñuy àtte ci lislaam. Nga xam ne kon lu waaye moom ñi ëpp ci population yi nanguwuñu ko woon, waaye taxutoon autorité yi deltu gannaaw. Dañoo jëloon code de la famille bi teg fee, waaye nee na ku ko bëggut boo ñëwee ne di ne da ngaa bëgg ko àtte ci sa diine, ñu wut ay xudaat teg leen fi ñuy àtte ci. Boo fa demee ñooñu dañuy miraas miraasum alquran, miraasum Yàlla mi. Waaye code de la famille bay ku bëgg yi ñu àtte la ci, te ay loi la.
Kon ma jàpp ne ñim wax ne dafa gis ñuy donnal ay miraaskat yuy donnal, ñoo xam ne bu ñuy miraas dañuy donnal doomi njaalo. Damaa defe ne foofu lañ ko war a def, ndax jullit boo xam ne xam na ni miraas Yàllaa ko def, deflu ko kenn, dugalu ci kenn, ña war a séddu ñépp Yàlla moo leen séddu. Nañ koy doxale ci Alxuraan lañ ko jële, kañ war a yokk ña koy yokk, ak ñan war a wàññil ña leen di wàññil ñépp, ak ñan war a xañ ña leen di xañ, loolu lépp mi ngi ci Alxuraan. Ci Alxuraan lañ ko jële, fi lañ ko ballaloo. Tuuti ci ijtihaad moo ca am, waaye miraas Yàllaa ko def. Léegi nag jàpp ma ne nit ki sañ, jullit bi sañ naa, ñeme naa tënku ci lislaam ba noppi di sàkk lum ciy def ak lum ciy bàyyi, waaye loolu am na Sénégal. Moo tax ma jàpp ne fam gisee loola, ña koy def dañoo bokk ci ñii, dañuy nangu lenn lislaam bàyyi la ca def. Waaye mbokk yi, foofu tontu li ñetti xaaj laa koy def. Xaaj bu njëkk ba mooy ne doomi njaalo muy ku juddoowul ci ab sëy, koo xam ne ba muy juddu ña ko jur mayewuñu leen, kooka du donn ci charia islamiya, du donn, maanaam bu ay waajuram faatoo du leen donn. Loolu mooy li wér, muy benn. Ñaareel ba mooy jullit bi sëñut bu fekk mi ngi nekk ci lislaam, fekk mi ngi nekk ci diine lislaam, sëñut ni lii laa jël ci diine ji bàyyi lii. Kon ki dem ba def ay théorie ne maa ko jur, xam naa ne maa ko jur, te moom defut dara, ñun ñaar ñu ko jur ñoo def, te bàkkaar bi suñu boroom lañ ko séqal. Kon dama bëgg bis ma faatoo ñu yemale ko doom yépp, bu dee góor na yem ak góor ñépp, bu dee jigéen na yem ak jigéen ñépp. Boobu théorie jullit sañu koo def. Boo ko defee mooy dangaa jox Yàlla sa loxo ba noppi joxoo ko baaraam yépp. Loolu ki ko dénkaane sañu koo dénkaane. Dénkaane jullit, dénkaane mooy nit ki bëgg ñu dafa taxaw ko gannaaw, moom la ñuy wax wasiya. Moom la ñuy wax wasiya. Léegi-léegi nit bu dee ba ñaaw njort ci boppam, wala sax mi ngi dund waaye àgg na ci benn âge bi, xam na ni ñëppay dee, te du fekkee gannaaw nañuy lijjantee gannaawam, am yoo xam ne bëgg na ñu bàyyi ko xel, doxale ko ni mu ko bëggee, mu bind ko, def mbind moomu ay copie, bind ko ay yoon yoon yoon, jox ko ñi nga xam ne ragal na ne gannaawam ñooy gën a fës ca taxawaay bi. Loolu mooy dénkaane. Jullit nag sañu ko boole ci dénkaaneem loo xam ne day weddi ndigali Yàlla. Kon loolu kenn jullit sañ te dénkaane loolu. Bu ma faatoo, kii maa ko jur, juruma ko ci sëy, mayuñu ma woon yaayam bi muy judd, waaye nañ koo yemaleeg doom yépp. Bu dee góor na am cërub góor, bu dee jigéen na am cëri jigéen. Loolu jullit sañu ko. Bu ko def weddi na ndigali Yàlla yi. Yàlla jaar na fii, mu ne man fee laay jaar. Loolu jullit sañu ko. Muy ñaar, muy ñaar. Ñetteel bi mooy jullit bi nga xam ne am na audace, am na fitu, am na dëjjirlu gu toll ni ne lii la Yàlla santaane waaye lii laay def, ba bind ko bàyyi fi, bind ko bàyyi fi. Gannaaw bi bu mu faatoo ba yëf yi jàll, ñu ne dañ koy miraas, génne kayit woowee, ñam ko joxoon ñëpp ku ci ne indaale sa was. Ñu ne moom kat neewoon na kat diw mii kat Yàlla dogalutoon mu judd ci sëy, judduwul ci ak buum, mu judd fekk na mayeguñ ko yaayam, wala yaayam sax far mësuñu ko ko may. En tout cas judduwul ci sëy, waaye nag daa bëggoon daal ñu yemale ko ñëpp rek. Moom loolu la bind bàyyi fi. Yow mi nga xam ne yaay miraas, miraas moomu ngay def Ndax da ngay jottali li Yàlla bëgg, wala da nga cay dugal sa xelu bopp, wala da ngay defal ki faatu li mu bëgg? Ñett yooyu bu ci am, da ngay def li Yàlla bëgg, da ngay jottali li Yàlla jàngale, wala da nga ciy dugal sam xel, wala da ngay defal ki faatu li mu bëgg. Ñett yooyu benn rek nga ci sañ, benn, ñaar yi sañoo ko. Bi nga sañ mooy leeral li Yàlla wax ci alale ku faatu, muy nañ ko war a miraase, nga miraase ko noona. Bu ñëpp génnee seeni këyit te moom kat bindoon na ko, ku ne génne joxoon na ma ko, ne joxoon na ma ko, ñu génn këyit yi di benn, signature am nekk ci, tampongam nekk ci moom mi faatu, ne diw mii kat lii la Yàlla dogal ci moom, waaye damaa bëgg ñu boole ko ñëpp. Yow miy miraas, yow miy miraas, lenn rek moo la war, ne leen ah, miraas kat Yàllaa ko def, Yàlla mooy kii miraas, man miraasuma, yéen miraasu leen. Yàlla moo ma di miraas moo ne doomi njaalo du doon, ku judduwul ci sëy du doon. Loola nekk fi naan moom defut dara, mook doom yi, mook doom yee yem ak yooyu yëpp waxu nit la, te miraas waxu Yàlla la. Kon nit jullit sañuta dénkaane, dénkaane bu juyoog santaane Yàlla yi. Jullit sañuta ànd ak dénkaane boo xam ne dafa juyoog santaane Yàlla yi. Comme kii miraas bu ñëwee, loolu ñu ko sant, bu ko naree def, daa war a bàyyi ne la man kat kon loolu duma ko man. Daal di jóg, daal di meeb mbubbam ndànk, daal di génn dem, daal di génn dem. Looloo ko war. Ñoom buñ dee seet keneen ba keroog ñuy àgg ci am sëñ Mbàkke di mu am fit, sañ leen a defal loolu, sañ a ànd ak kooku faatu ci loolu muy def te dëppoo li Yàlla santaane. Waaye képp kuñ ko wax da ngaa war a bañ. Kon kenn waru caa am ab dénkaane, wërta am ci biiram lu Yàlla tere. Ku dénkaane ci sa dénkaane lu Yàlla tere, boo faatoo kenn waru laa topp ca loolu, kenn waru koo def, kenn waru koo def. Ab dénkaane bu ñu koy wax, dañ ko réglementé, dañ ko teg ci ay yoon, dañ ko wutal ay charte. Dafa am nu mu war a mel, am fu mu war a dale, am fu mu war a yem. Même bu fekkee loo koy jox la ci sa alal, warul bokk ci ñiy doon. Diw day doon bu noppi nga mayaat ko ci sa alal dara, loolu nangu, warul bokk ci ñiy doon. Bu fekkente ne bokk ci keneen la koo xam ne bëgg nga koo dimbale, ndax loo xam ne yow yaa ko xam, dañuy bëgg la nga koy jox, la ngay dénkaane lépp warul mat, warul ëpp ceeru alal. Buñ defoon li ñuy seet li nga fi bàyyi ñetti xaaj, la ngay dénkaane tañ di ko def du génn benn xaaj. Nay looy maye, nay lu la neex. Benn boobu ka ngay jox ci sa alal bu mu bokk ci ñuy doon. Ñaareel ba it, la ñuy génne di ko def nga santaane ko, bu mu mat ñetteel, benn ñetteel bi, bu mu mat benn ñetteel bi, bu mu ko weesu, bu mu ko weesu, na ko mën na ko mat, waaye bu mu ko weesu. Kon sariya yii la teg, bëgguñu jaar ci. Léegi nag ki nga xam ne moom ak ñàkk gëm moom yegg na ci ne man daal damaa bëgg ñu defal ma lii, moo fi jóge. Moom dénkaane moom la ñuy wax testament. Baat bi ñu ngi woon, maa ngi ko doon jeex, waaye dama ko, sama xel daa fàtt woon. Moom la ñuy wax wasiya ci arab, di ko wax testament ci français. Waaye mooy rek li nit ki bëgg ñu defal ko ko ci alalam bu faatoo bala ñoo miraas. Waaye doon lu doonu njaalo boobu, ku ko def it, kii miraas bu ñëwee waru koo nangoo def. Da leen a war a bàyyee ak seeni miraas, da leen war a bàyyee ak seeni miraas. Kon loolu rek la ñuy wax ci loolu, jërul guddal, jërul guddal. Waaye laaj bi, laaju sëñ boobu des na lu jëm ci doomu njaalo, loolu la ci wax. Nee na daa gis ñu koy donnal, waaye jàpp naa ne ña koy def code de la, mooy ñi nga xam dañuy attewu ci code de la famille. Code de la famille bi nag ci wàllu sëy gis naa ne bari na lool loo xam ne dëppoo na ci ak njàngaleem lislaam, waaye lii moom wuute na ceeg moom.
Même code de la famille ba muy miraas doom ju góor ak doom ju jigéen wuutalewu leen lu bari. Daa jàpp ne doom doom la rek, waaye defe naa Yàlla waxut loolu. Yàlla mi ne jigéen nañ ko jox benn, góor ñu jox ko ñaari, am na lu mu ca teg. Lam ca teg buñ ko defoon, jigéen bennam boobu du ko soxla. Jigéen Yàlla dafa bëgg, daa wax jigéen bu juddoo ba kere muy doon mag, ñu di ko maye, di ko jébbal jëkkëram, waaye ma ko war a defal lépp, moo ko war a yor, ko dundal, di ko wodd, di ko defal lépp. Bis buñ ko mayee jëkkër ba jébbal ko jëkkër ji nag, kilifteefam day tuxoo ci baayam ñëw ci jëkkëram. Jëkkëram moo ko war a defal lépp. Bis bu demee ba jëkkër ji jóge fa te tam am doom, doomam ju góor mooy kilifa, moo ko war a defal lépp. Kon jigéen bennam bi lu mu koy doyee? Doyewu ko dara. Yàlla lim santaane bu ñu ko defee, jigéen bennam boobu mën na koo jëlaat may ko góoram, ndax doyewu ko dara. Dañ koy dundal, dañ koy dëkkal, dañ koy wodd, dañ koy faj bu feebaree. Moom buñ ko jébbalagul jëkkëram, baayam la war. Buñ ko jéggalee, buñ ko jébbalee jëkkër, jëkkëram la war. Bu jëkkër ji faatu sa baay ba gone yee ñoo ko war a yor. Kon moom bennam boobu sax doyewu ko dara. Kon ñu jàpp ne foofu dañ fay tooñ jigéen, ñu waxut lépp, dañoo waxut lépp. Bu ñu waxoon lépp danañ xam ne tooñuñu jigéen, waaye jigéen dañ ko woyofal ab yenam, ndax li ko Yàlla yen dafa diis. Yàlla bëggul ñu dolli ci dara. Léegi nag jamono soppi ko na, wala nit ñi soppi ko nañ, jaxase nañ yëf yi, salfaañe ko ba kenn xamatul kii kii, kenn xamatul kuy kii ak lu mu war a def. Kon loolu foofu laa ci yem. Ñaareelu laaj bi, sëñ boobu nee na dafa gis seen gox yooyu ñoo xam ne dañoo bari suuf, dañoo donn suuf yu bari ci seeni baay, seeni maam, daanaka tool yi fa nekk lépp ñoo ko moom. Ñi nga xam ne nag bëgg nañoo bay te amuñu suuf, dañuy dem ci ñoom di leen. Am na ñoo xam ne dañuy luyee suuf, am na ñoo xam ne dañuy ab. Waaye nee na ñi ci ëpp bu ñu lay abal dañ lay wax dara, boo bayee ba noppi sa asaka mën nga koy jox. Nee na loolu it mu bëggoon mu jàppoon ne lu ñu war a defi waxtaan la. Aha, dëgg la, loolu lu ñu war a wax la. Ba tey mën nañoo delloo rek lii ca laaj bu njëkk bi. Yàlla nee na ku dee, ku faatu, nii la ñuy séddalee alalam ci ñeem fi bàyyi, ñee ko war a doon, ku ne lii ngay am. Waaye kii moom gis na ne daal bu sañoon daal alalam ñu séddalee ko nii, jox ko ñii, te ñooñu mu bëgg jox leen ci Yàlla boolewu leen ñi war a am. Kooku daa teggi ndigalul Yàlla. Loolu mu bëgg ñu defal ko ko, dénkaane boobu daa teggi ndigal Yàlla yi. Ku ko def it ànd nga ak moom ci mooy Yàlla boobu. Waaye kii nga xam ne Yàlla moo tax ba mu soob ko mu santaane asaka ngir bëgg xeet wi gën a jag, ëpplante gi nga xam ne moom la soob mu def ko ci nit ñi, kii am tuuti, kii am lu xaw a tane, kii am lu bari loo xam ne mënu koo sax xam nu mu toll. Yàlla mi def loolu moo sant ñi am lu toll sàngam ñu di ci génne lu toll nàngam di ko jox, di ko dugal fii ak fii ak fii ak fii. Kon asaka comme miraas, asaka comme miraas ci Alxuraan la nekk. Yàlla moo ko santaane. Yàlla moo ne képp ku am alal ju toll nii, yore ko diir bu toll nii, na nga ma ci génne lu toll nii, joxal ma ko ñii ak ñii ak ñii ak ñii. Ñooñu mu wax nañ leen ko jox, juróom-ñetti buntu la. Asaka juróom-ñetti buntu lañ ko war a dugal, juróom-ñetti buntu. Koo xam ne da nga koo yéene alal, boo génnee sa asaka nga gis ne kooku dugg na ci juróom-ñetti buntu yooyu benn, man nga ko caa jox, ndax joxu boo ko ko joxe, joxu ko ko, Yàllaa ko ko jox. Waaye bu fekkee yéene nga nit alal, génne sa asaka, nga seet juróom-ñetti bunt yooyu, kii mënu caa dugg benn ci bunt yi, du ci kenn ci ñoom, booba amatoo droit ci jël jox ko ci asaka ci ab dërëm. Ndax Yàlla moo ne innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina wa fi sabilillahi wa bni sabil.
Juróom-ñetti bunt yi la Yàlla waxal boppam ci Alxuraan ne nañ ma fi defal asaka. Moo ne moo ko santaane, moo ko santaane. Yàlla moo dem ba mu soob ko, moo wax yonente bi ne ko nee leen nañuy génne ci seen alal yi lu toll nii, dugalal ma ko fii ak fii ak fii. Yoonu yonente bi nekku ci. Léegi bu fekkee yow am nga sa suuf di ko Yàlla dogal na am nga suuf, moo xam noo ko amee, ndax li gën a bari nag suuf moom ñi koy bari lay duñ ko du doon lu tege ci yoon. Parce que Yàlla, charia islamiya dafa am yoo xam ne bëggul kenn di ko jagoo, ndax yooyu dafa nekk denrée yoo xam ne dundum nit ñi moo ci aju, daa bëgg ñu bàyyi ko fi ñëpp moom ko. Léeg-léeg nga gis dem ay ruq yoo xam ne suuf sa lépp daanaka ñaara ko moom wala ñett, ña ca def di ay ñoo xam ne amuñu dara. Boo bëggee bay da ngay dem ñu abal la, wala am na sax ñu koy luye, am na sax ñuy luye suuf, am na ñu koy luye. Waaye kii moom asaka ji daal moom daal moom nee na gox boobu muy wax asaka ji daal ña lay abal tool daal dañ naan booba yee man ngay jox asaka ji. Mbokk yi, foofu li ci sharia wax mooy asaka ki koy génne, ki dem ba war koo génne moomu ko. Asaka Yàlla moo ko moom. Yàlla moo la jox lii, na di jur, nay xaalis, wala nga bay mu nangam ñore ca mbay ma. Yàlla moo ne génneel ma ci lu toll nii, wax la ñam bëgg nga joxal leen ko. Sa yoon nekkul, sa yoon nekkul ci sa asaka ña nga koy jox. Sa ñëw ko jox ab goro ngir neexale ko sa diggante ak moom. Sa ñëw koo jox kenn ak lu koo xam ne bokkul ci ñi ak loo mën a bokk ak kooka ak lu ngeen mën a seq. Sa ñëw ko koo jox, sa ñëw ko koo jox. Sañ nga nag yow amoo xam-xam, mënoo séddale, nga gis koo xam ne am na xam-xam, mën naa séddale, nga ñëw ne ko man ka sama asaka ji dama ko génne woon, samay bañ mu dugg foo xam ne waru faa dugg, moo tax ma ne naa ko teg ci sa loxo, nga seet ñi ko Yàlla jox la ko jox leen. Loolu am na ñu koy def. Réew yi nga xam ne am nañum koom, asaka daa ñaare ñi fa ëpp duñ ko lekk, ñi fa bëgg a joxe asaka buñ ko génnee dañuy dem jox ko imaam ya wala xudaat ya, ñooñe ñoo koy denc, wutal ko compte. Li may wax, suñ mbokki arabisant yi génn fii dem ci réewi golfe yi xam nañ ko, ndax am na fi ñoo xam ne dañuy defar seeni projet fii yóbbu ko foofu ngir ñu financer leen ko ci asaka yooyu. Bari na jàkka yu mu fi tabax, bari na école yu mu fi tabax, bari na it yoo xam ne seen këru bopp wala seen woto ba ñu dawal ci yooyu lañ ko jële. Ndax kañ ko jox soxlawu ko, ka ko génne it alalam soxlawu ko, kooku it gisut ci réew ma kum ko mën a jox, mënu lu dul def ko ci compte ba gis koo xam ne loru na ci, bu ko joxee ay preuve yu leer mu daal di koy financer. Kon asaka foofu la mën a dugg. Juróom-ñetti buntu yooyu Yàlla moo wax ñu dugg, ñu dugg ko fa dugal. Ki nga xam ne nag dem na ba moom suuf si, li ma ko wax, loolu wax naa ci, junj naa ci li ma ci war a junj. Bokk na ci yi nga xam ne kenn waru koo moom, warul na ci yoxey ab lim bu néew muy suuf, ndax suuf mooy réew mi. Suuf mooy réew mi di territoire, maanaam pàkk bi nga xam ne moom la ñuy wax Sénégal. Bu ñuy wax Sénégal, pàkk bee tax, du garab yi, ndax garab yi bu ci àggee ci benn at da ngay daanu dee, ñu maanaam ñu jëfandikoo la. Jaww yi moomuñu ko, donte danañ ko sàmmaale, waaye moomuñu ko. Li nga xam ne moom la ñuy, moo tax ñuy wax réew mi, li tax ñuy wax dëkk bi, li tax ñuy wax ab ruq mooy suuf sa. Te suuf si, mbokk yi, kuñ na yaa koy moom, da nga juum, dañ lay nax. Suuf si kenn rek ko moom, muy Yàlla. Te Yàllaa ko lal ngir bëgg ñu dëkk ci. Mu waajal ko bañ man fee nekk ñun nit. Waajal ga moo tax lu jiitu ñu ñëw saxal na fi gàncax. Gàncax ga sax mu indi fi jur, jur lekk ba mën a naat, ñay nen mën a nen, ñay jur mën a jur, mu doog a indi nit. Nit nag war a jëfandikoo yooyu, war a jëfandikoo suuf si, war a jëfandikoo meññet yi, war a jëfandikoo jur gi.
Loolu ku ko def ku dul Yàlla. Kon kuñ moomale suuf dañ laa nax, suuf Yàlla rek ko moom. Doomu aadama nag ci ay pexeem ak gouvernement yi ci seeni loi dem nañ ba di attribuer nit, di ko jox suuf ngir mu di ko moom. Am na sax yoo xam ne moomeel du nekk moomeel bu continuer, te da nga koy moom, da nga koy yilif nangami at. Foofu du ma fi dugg, waaye ñi fi xam-xam nañ li may juñ. May la suuf ba faaw yi faaw, loola bëriwul. Dañ la koy jox nga yilif ko diir sàngam, diir ba bu jeexee man ñu gis ne yaa ngi koy saytu, yaa ngi ko yor yor yu baax, man nañ laa renouveler, yokkal la, yokkalaatal la. Loolu luwaay yi gën a fiya, luwaay yi gën a baax, noonu lañ koy doxalee. Waaye bu Yàlla dogalee suuf si ne ci say loxo, ñu moomale la ko, moo xam dañ la ko moomale ba faaw, moo xam dañ la ko moomale ba diir boo xam ne, te ñaare diir yooyu mën naa nekk diir yoo xam ne yow mi nga xam ne yow la nga ko joxoon, da nga fi génn àdduna ba say sët ne fa. Mën naa nekk 80 at wala 100 at. Xam nga loolu, koo xam ne bi ñu la koy jox fekk nga am yenn at yi, faaw say sët danañ ko fa fekk. Waaye bu diir ba jeexee it mën nañ koo yeesalaat. Waaye ñëpp ko bokk, ñëpp koy jëfandikoo, te ko fi xas dëkk nekk fa it duñ la ko xañ, te li nga koy doyee la ko keneen di doyee. Loolu lu xel mën a nangu la. Waaye suuf si bu fekkee yow doyoo ko dara, mënoo koo bay, keneen di ñëw di la ko àbb, nga di ko ca teg dara, loolu loo ca mën a amee du barkeel, man maa la ko, ndax suuf si moomoo ko, daa dugg ci say yoxo rek, daa dugg ci say yoxo, nga war koo jëriñoo ngir njariñul xeet wi. Bu fekkee mënoo jëriñoo lépp, keneen ku ñëw nga gis ne mën na koo saytu, mën na koo dundal, nga war ko koo jox gratuitement, waroo ko caa teg dara. Waaye boo demee ci dëkk yi nga xam ne dañuy bay, képp ko am suuf soo xam ne ëpp na sa loxo, mënoo koo kii, koo koy jox danga ca teg. Am na ñu koy luye, am na ñoo xam ne dañ koy luye. Sëñ bi ki ma doon laaj, imam bi nee na ma moom fa mu nekk la fa xew mooy boo bëggee suuf te amoo, wala nga bëgg a bay loo xam ne sa suuf matu ko ba ngay war a àbb keneen suuf, lam lay sartal mooy sa asaka moom nga koy jox. Nga xam ne boo bayee ba noppi da ngay natt asaka ji yët ko ko. Kon loola mbokk yi, loolu nga xam ne ci la abal suuf dalay wax ne la sa asaka mën nga koy jox, loola buñ ko tuddee di asaka. Déedéet, loola mënatalu tudd asaka, ndax asaka moom aw tur la woo xam ne kenn ci ñu wutalu ko ko, Yàllaa ko ko wutal. Bu ko wutalee aw tur bu noppi daa wax fañ koy dugal. Kon sëñ amoo droit ci li Yàlla ne nañ ma ko sàkkal ci lii, nañ ma ko tibbal joxal ma ko fee, nga di ko jëme feneen. La nga boo ko xasee yóbbu feneen rek, tur tudde ko way doon tur, waaye du tudd asaka. Kon ñi nga xam ne dañuy able suuf suñuy bay ba noppi di laaj kooka asakaam bu génne jox leen, loola nekkatul asaka, nekkatul asaka. Bu fekkee ñeme ngaa luye suuf, mën nga ko luye, dag ma ci fay nangam. Waaye asaka ja moom bu ko tudd, asaka ja moom dañ ko war a génn jox ko ña ko Yàlla jox. Kon loolu ña koy def amuñ ci benn droit, sañuñu ko, sañuñu ko. Boo bëggee àbb nit suufam, mu ne la asaka ji man nga koy jox, da ngaa war a bañ, da ngaa war ne ko ah, asaka ji kat moomu ma ba di la ko jox, asaka ji Yàllaa ko moom, Yàllaa ko génnelu, Yàllaa wax fañ koy dugal. Leneen loo ma laaj nag, lu mu la laaj leneen nag, boo ko mënee man ngaa nangu, mais asaka ji moom moomoo ko ba di ko dugal ci charte, ci ay conditions yooyu yoo xam ne da nga koy jote suuf. Kon loolu bokk na ci caaxaan yi ñuy def teg ko ci aada. Te ñi nga xam ne jaar nañ ci dëkk yi nga xam ne mbay lañ gën a màcc jëm, xam nañ lii. Am na sax yu gën a garaaw yu ñuy def yi suuf yi. Waaye mbokk yi, foofu kon danaa fa ñëw ci sunu téere boobu nga xam ne miin nanu ko, muy Siraaju Saalik sarhu ashalil masalik. Boo dee ba ca xaaj bi ñaareel ba, da nga fa gis loo xam ne mën naa koo tudde bokk liggéey, bokk liggéey, maanaam compagnon, compagnie. Compagnie mooy liggéey boo xam ne mbooloo ko bokk. Téere booba wax na ci aslëf, Nit danañ bokk liggéey ci liggéeyu bu ouvrier yi, lu mel ni maçon. Man na am entreprise boo xam ne maçon nga ca, menuisier nga ca, carreleur nga ca, nga xam ne bâtiment bi ñoo koy bokk, waaye ku ne daa am fu sa xam-xam màcc jëm. Ñoom ñu bokk di liggéey, nga xam ne bâtiment bi ñoo koy liggéey ba mu jeex, ku ci nekk nag am loo am lu tolloog sa jëf. Loolu compagnie la, shirika la. Danañ ko def it ci métier yi nga gis ñëpp. Waaye bu dee lu jëm ci comme tool bee nga xam ne moom la waa ji able woon ba noppi di laaj asaka ja, moo tax ma bëgg indi lii. Baabu sharika, ñaari buntu yu gàtt laa fay indi. Buntu bu njëkk bi baabu sharika la, ba ca des baabul musaaraati. Baabul musaaraati te buntu bu ñaareel ba nag ca la liñ doon wax di gën a leere. Siraaju Salik sarfu ahsanil masalik nee na wajaasat shirikatu bil abdaani maa ittihaadil fi'li wal makaani. Wooyu duma ci taxaw, damay def ci saraaba ndax fa la gën a leere. Nee na ab liggéey daal bu fekkente ne day benn liggéey waaye mbooloo séq ko, ku ci ne am ca looy war a def. Nee na loolu mooy shirik, mooy compagnie, mooy bokk ab liggéey, ku ci ne am ca looy def. Mu def ko ñetti xaaj. Aqiduha, nee na ki nga xam ne moom mooy signé contrat bi ak jëmmi contrat ba ak këm ko séqal, ñoom ñett ñëpp dañoo war a daje. Waaye ñi koy signé, sariya tegu dara koo xam ne masuur alalam sax day bëgg ñu dencal ko. Moo tax mu jiital ci wa yustaratu fiihi at taklifu war rusdi, at taklifu war rusdi, na àgg ci ati masuur waaye na ànd akum xelam. Bu dee alal ja it na nekk alal ju dagana moom ci sariya. Bu dee liggéey, bu dee jubóo ga it na nekk ay kàddu yoo xam ne dañ koy bind. Gis nga ni mu tàmbalee tege ci yoon. Kon bépp liggéey, ñëpp ñu ànd di liggéey, war nañoo xam seenu liggéey fu mu dalee ak fu mu yem. War nañoo xam ku ci ne looy def. Tey war nañoo signé ci bopp, war nañoo signé ab contrat bu wane ne ñoo ko bokk liggéey, ñoo koy bokk liggéey. La ci génn it ñoo koy bokk séddoo, benn ci yemoo bu fekkee ñoo tolloo luñ def, wala ci ëpplante su fekkee am na ci ko ëpple. Ku ci ne am lu tolloog sa jëf. Sariya loolu la bëgg. Dafa bëgg ñu xereñ ko ba bu kenn yóbbu àqu kenn, bu kenn reesal àqu kenn, ku ci nekk nañ la jox la tolloog sa àq. Buñ tolloo luñ def, nañ séddoo njariñ la 50-50 ci tolloo. Bu fekkee kii moo ëpp lu muy def, nañ seet lam def jox ko lu tolloog moom, ka ca def am lu tolloog jëfam. Woy wi, woy woowu la muy tekki mooy maanal bayti: alshirikatu bil abdaani jaizatun shar'an bi sharti ittihaadi al amali ka xayaatayni aw najjaarayni aw xaddaadayni, bi an kaana kullu min alsharikayni yuxsinu ma yuxsinuhu al axar, aw kaana axaduhuma la yuxsinu ma yuxsinuhu al axar, walakin yatawaqafu amalu ahadihima ala amali al axar. Falsharika fi jamici dalika jaizatun li taqaarubi al amalayni fi kulli sanaatin dakarnaha, wala yustaratu xismu ma taxsulu min amali sharikayni ala almusaawaati, bal li kulli ma yunaasibu amalahu min al axar. Loolu mooy li ma doon jàngat léegi. Liggéey bi daal bu ñu ko bokkee, di ko defandoo ci ki yemb, nga xam ne bu noppee ñu ne lii diw la, lii diw la, lii diw la. Buñ demee ba noppi war koo jëriñoo, buñ koy jëriñoo nañ bàyyi xel ku ci nekk la ngay am na tolloog sa jëf. Loolu mooy loolu, noonu la ko sariya dëgg. Maa ngay wéy ci wayu ñaareel ba ak bu ñetteel ba. Wa shirkatul amwaali aydan tusra'u wa ribxu fi ma baynahum muwazza'u bi xadri ma axraja kullu minhum min ra'si maalin wa siwa za yaxrumu.
Wa diwaasa yaxrumu. Nee na ba tey bu fekkee day compagnie boo xam ne alal la, xam nga bii ñu jàll woon ay ouvrier la ñu daje di bokk seen xam-xam di liggéey di fayee ko. Buñ noppee bâtiment buñ koy tàmbali, ku ci ne daa am loo war a def, day noppi ne séng daal di pare, dañ koy balance, dañ koy karo, dañ koy raax, moo lee lépp ñu baree ciy liggéey. Ku ci nekk bis bi njariñ li génne bañ di ko séddoo, ku ci nekk nañ xool na am lu toll la def, bu kenn ëpp le, bu kenn ëpp le. Waaye bu fekkente ne mbirum alal la it, sharia nangu na ay nit bokk dajale seen alal di liggéey, di liggéey, di lu mel ni ñett ñoo xam ne am nañ ku ci ne million, ñu dajale seeni million bu 3 million, ñu ubbi fenn bitik di liggéey. Moo xam kenn ci ñoom dafa méngoo liggéey ba, moo xam liggéey bi dañoo bokk di ko saytoondoo ñëpp yi toog, wala kenn ci ñoom nekku fi waaye dañ ko jox keneen di ko fay. Bu boobaa ñoom saytuwuñu waaye seen capital lañ joxe. Bu fekkee dañoo joxe capital jox keneen mu saytu, mu gérer, bu ñuy moom dañ ki gérer moom dañ koy fay, dañ koy fay par weer di ko contrôler. Capital bi nag dañuy def périodiquement, léeg-léeg nangami weer wala at ñu daje seet seen 3 millions yi lan la jur, ñu sédd ko ci ak tolloo. Ñoom ñett ñi nga xam ne ñoo am capital bi ci ak tolloo, ñoo ko joxe woon, ñooy séddoo njariñ li ci ak tolloo gannaaw bu ñu fayee kii nga xam ne dañ ko doon liggéeyloo. Loolu mooy compagnie ci alal. Bee jàll na nga xam ne mbirum liggéey la. Bii di alal it moom itam charia daa bëgg ñu teg ko ci yoon. Capital bi bu fekkente ne ñoo ko joxe ci ak tolloo, la ca génn buñ koy séddoo nañ ko séddoo ci ak tolloo. Bu fekkente ne ëpplante nañ, man nañoo xam ku ci nekk la nga joxe ci capital bi nu mu toll, nu mu toll, maanaam ci pourcentage bi. Buñ noppee bu ñuy séddale la ca génne, na ko nekk am pourcentage bu toll ni la nga joxe woon ci capital bi. Loolu moom lu yomb la, ñi commerce ñëpp xam nañ loolu. Ki nga xam ne daal moom mooy saytu, kiy gérer, dañ koy fay, boo ko moom dañuy séq ak moom weer. Waaye capital biñ dajale moom dañuy daje léegi-léegi di seet lu capital bi jur, séddoo ko nañ ko dajalee woon. Bu ëppantee na ko ne am lu tolloog la nga joxe woon, bu tolloo ñu séddale ko ci tollale, ci yemale. Loolu mooy compagnie boo xam ne daa jëm ci wàllu alal. Maanal baytayni ashirikatu bil amwali jaisatun aydan bi hukmi shar'i, fa shirikatu al amwali littijara fiha yatawaqafu ala shurutin minha ittifaqu al malayni aw al amwal, wa yushtaratu aydan an yuwazza'a ribhu mali sharika ala shuraka'i bi qadri ma axraja kullu minhum min ra'si al mali, wa kadhalika al xasaara. Ñooñu it bu ñu pertee, ñi nga xam dañoo daje seen alal jox kenn muy liggéey, bu pertee it maanaam perte gi day ñoom ñëpp ñoo koy subirandoo, ñoo koy dundandoo. Bu ñu pertee ñooy séddoo perte bi nañ ko doon séddoo bu ñu gañe. Sharia gis nga ni mu maandoo, mbooleem tampaloo gi am ak ñàkk jubóo geeg yooyu, bu fekkoon toppoon nañ sharia du am, ndax ku ci ne da ngay sa xel day dal, dalay xam, dalay wóor na kenn yóbbuwul sa àq, la nga am rek lañ la jox. Kon borom téere ba am na sax ab taxaw seetlu bu mu def bi loolu jeexee balaa muy dugg ci musaara. Borom téere ba nee na: tanbiihu wa ma jarat bihi al aada bayna tujjaari ahli zamanina min anna ahadahum yakunu malikan li ra'si maali tijara wa yushariku insanan laysa lahu ra'su maalin ala an ya'mal ma'ahu fi maali tijara ala an yakuna lahu nisfu ribhi aw thuluthahu fa haramun shar'an, fa haramun shar'an lima fihi min ijara bi majhulin wa hiya mamnu'atun wa yufsaqu aqduha wal aamil wa lil aamili ajru mislihi ida amila. Loolu taxaw seetlu boo xam ne ki doon Ki doon sharx way yi moo ko nee na lii yenn suñ mbokki commerçant yi di def, jël sa alal di liggéeyloo koo xam ne yaa koy imposé lam cay am, te loola di nekk loo xam ne tolluwut ak liggéeyam, tolluwut ak liggéeyam, waaye ñàkk pexe ak bëgg a liggéey moo ko ci dugal. Nee na loolu sariya nanguwu ko. Te yaakaar naa ne lu bari la ci réew mi, lii lu bari la, mënoo ko wax ba dajal ko, ndax ci bëgg alalu nit ñaare ñu bari bu ñu xasee dem ba jekku, buñ jekkoo ñen ñuy liggéeyal ñëpp dañ leen di noggutu, dañ leen di noggutu. Noggutu nag bu xasee am rek yaa ngay jël àqi jaamur di ko dugal ci sa alal, te loolu benn da koy yàq, da koy yàq, day yàq sa alal benn. Ñaareel bi la ngay lekk dëgganul ci yow, dëgganul ci sa njaboot. Loolu moo tax àqu liggéeykat mata bàyyi xel. Ki nga xam ne dafa néew doole, ñëw bëgg lu mu am, fekk sa di la liggéeyal ci sa alal, na nga fexe ba rikk waaye bu ko deseel dara. Waxuma la sax bu ko deseel dara ci xàqam, waaye fexeel sax ba gërëm loo ko, fexeel it ba mu yéene la alal bi. Te loolu na may amee mooy bu fekkee yaa ngi koy fay la nga ko war a fay, mu wóor la ni, mu wóor ko ne benn dërëm deseeloo ko, ba noppi nga di ko mayaat ci sa alal, kooku dana sawar a liggéey ak yow, dana la yéene sa alal, tey dana xam ne deseeloo ko benn xàq. Kon sharia kon noonu la ko bëgg. Maa ngay ñëw nag ca al musaara. Musaara moom lañ fay wax du doon lu bari. Musaara mooy wax nañ compagnie ci wàllu liggéey, ñu yore seenu xarala ak seenu xam-xam ci seen bopp. Kii day liggéey ci mbirum wurus ak xaalis, kii moom mooy indi or bi móol ko, foofu la mën a yem. Waaye bu ko móolee ba noppi, kee moo koy jël yett ci ay lam ak i jaaral ko caq. Waaye kooku bu noppee ci yett bi, am na keneen koo xam ne ci loxoom lay mujj, moo koy rataxal ba nga xam ne bu jógee ci loxoom te comptoir ba lay def fañ koy jaaye. Gis nga or bi buñ ko gasee dana jaar ci koy njëkk a móol, jaar ci ka nga xam ne moo koy yett, jaar ci ka koy rataxal, doog a dem ci comptoir bi. Kon ñetti loxo dana ci jaar. Ñett ñooñu ku ci nekk la ngay def, ñëpp mën nañoo bokk mënandoo jenn jëf yi, waaye léegi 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 ku ci ne sa liggéey yow dong yaa koy man. Kon compagnie bi mel noonu mën naa am, mën naa nekk loo xam ne ñëpp a bokk maanaam xereñ métier bi, waaye dañ koo séddale rek, kii def lii, kii def laa, kii ndax mu gën a gaaw. Waaye léegi-léegi ku ci ne la nga man moom nga man, dañ lay jëli jox la ko nga def ko dem ñu fay la. Loolu it sariya dee bëgg nañ fexe ba ku ci nekk la nga am na tolloo ak sa xaq, bu mu ëpp bay dugg ci xaq keneen, waaye bu mu yées ba sa alal di dem feneen. Waaye boo ñëwee ci bu dee alal it, buñ dajalee capital di ci liggéey, nañ fexe ba capital bi ña ko dajale ku ci nekk na nañ xam lam ca joxe. Waaye ka nga xam ne moom mooy gérer yi, bu bokkee ci ñoom nañ xam ne gestion bi dañ koy ber, dañ koy fay gestion bi. Bu fekkee bokk na ci ñi dajale, day amaat salaire, moom moo gérer bi. Bu fekkee bokkul ci ñi dajale capital bi nag, ku ñuy jëlee fee la ñëw mu yore leen seen bitig. Bu ñu noppee, bu ñuy dajale ñoom ñoo dajale seet seen njëkkee ñu séddoo ko ci seen biir, nañ ko war a séddoo. Bu fekkee jëm na ci mbay nag, li waral wax ji mooy kooku waxoon ne am na ñu am suuf, te boo ñëwee ab leen suuf pour bay, dañuy sartante yow nga jox leen asaka yi. Foofu waxoon naa fi ne baat boobu ñu tudd asaka, bu ñu ko xasee tudd nañ respecté baat bi. Asaka Yàlla ko génne, Yàlla fa muy dugg. Boo bëggee seet foo koy dugal, tudde ko neneen, waaye tudd du asaka, bu bokk ci juróom-ñetti bunt yi Yàlla bëgg. Waaye kii moom lii lay def. Sariya organisé na nit ñu war a bokk liggéey ci wàllu tool. Sëñ Ablaye Samb ñu ngi ci xarala gi, Serigne Mbacke Mouhamad Dem moo nekk ci waxukaay gi. Daa mel ni kon waxtu yi ñu dige woon pour ubbi ko antenne bi jot na. 88 628 13 37. Kon ku bëgg a dugg foofu ngay jaare, 88 628 13 37. Sëñ Ablaye Samb moo nekk ci waxukaay gi, ku ñëw mu ubbi leen antenne incha allahu.
Maa ngi woon ci li mujj ci sunu, maanaam ci laaju mbokk moomu. Boo demee ci Misbaaxu Saalik, sarhu Ashalil Masalik, baabul musaaraati, buntu bay jàngale bokk liggéey ci mbay, wax na fa ne: arbaatun sharaitul musaaraa, tasaawiyal badrayni wal xaltu maa, wa qaabilul ardi bi xayri badri wala bi mamnuuin li ardin takri, wa fi lfasaadi in takaafa al amal fashrikhuma fi zarci wardud ma fadal, wa aamilun wa thani maalan qad dafa lil aamili zarcu wa yuta man dafa. Waaye mënu ma ko ñàkk jàng, waaye daa rek laaju koon ndax dégg ni mu naqaree. Waaye bu ñu ko bëggee tënk ci yoon woo xam ne ku ko dégg da nga ko mën a jàpp ci lu gaaw, mooy sariya daa bëgg waaye nga seet li sariya santaane ci bokk liggéey ci ay tool, ni mu wuute ak ni ñuy doxale ñun. Dégg nga, am na ku ne ñoom seen koñ, seen gox, nañuy def mooy ki am suuf si, boo bëggee mu abal la ko nga bay ko, da ngeen di dige nga boo génnee sa asaka nga indil ko ko. Loolu du yoon, teguñu ko ci yoon. Ki koy laaj waru koo laaj, kañ ko teg waru koo nangu. Sariya nag nan la organiser bokk liggéey ci mbay? Sariya daa bëgg bu fekkee aw nit daje nañ bëgg bokk liggéey ci mbay, ñett moo fa am. Bu dee mbay, fi ñuy bayee muy tool bi, ak lañ fay bay muy jiw wa, ak ñi koy toppatoo, ñi koy saytu, ñi koy bay. Sariya daa bëgg bu fekkente ne ñaar dañoo daje bëgg a bokk bay, sariya daa bëgg bu fekkee kii daa ñëw ak doole, maanaam boo demee ca gox yooyu ña ngi fay wax jàpp surga, maanaam ki nga xam ne jóge na seen dëkk bëgg a bay te amul suuf, amul suuf, amul daal yi bay laaj, amul suuf, xañ na jiwoom doyut, waaye daal dooleem la am. Kooku day jóge, maanaam lu bare bari, lu gën a bari ña koy def duñ ko def fañ dëkk ñaari, léeg-léeg mu am, waaye li gën a bari dañuy nawetaani dem feneen, jàpp ñu jàpp leen surga. Charte ya ka leen jàpp surga mooy tegi chartam, ñoom buñ ko attanee nangu, buñ ko attanul dem wëri keneen. Léegi-léeg nga gis ci koo xam ne kooku da koy baral toolam bu ndaw fee, bu xëyee ci toolu njaatige li gontu ca toolam, waaye njaatige li daal di xëyal. Bari nay xeet, gox bu nekk ak nañ ko organiser, waaye sariya nag nii la bëgg moom. Sariya ni mu bëgg mooy daa bëgg bu fekkente ne da ngeen a bëgg a bokk bay, nee na yow mi moom suuf si, yow mi moom tool bi, kii ñëw ak dooleem, kii dooleem la am, yow nga moom sa suuf, mu def jiw. Sariya nee na jiw wi na ngeen ko séddoo, na ngeen ko bokk, mu jeex takk. Sariya dafa bëgg ñaar buñ dee bokk di bay, kii am na suufam, kee ñëw na am na dooleem, moom daal mën naa buñ jiyee mën naa bayaat, mën naa raadu, mën naa ballar ñi, mën naa buddit ba kere muy ñor, lépp daal moom mën na ko, am na doole. Waaye sariya dane bu mu yem ci doole ji, ndax bu fekkente ne ki moom suuf si moo jëndu jiwam, kii dooleem dong la am, waa ji dana yëg ni moom lim joxe bariwul, kee it dana yëg ni dafa jàpp surga, ki ab surgaam dong la, moom moom suufam moo jëndu jiwam. Sariya bëggut loolu. Li sariya bëgg mooy daa bëgg yow mi am sa toole, jiw wi na nga joxe xaaj bi 50-50. Jiw wi daa bëgg ki boom suuf si ak ki surga waano, ki nga xam ne day nawetaani ak ki nga xam ne moomam suuf si, nee na daa bëgg ñoom ñaar nañu séq jiw wi 50-50, 50-50. Ci misaal, ab tool a ngi boo xam ne mën nañ faa ji 100 kilo, 100 kilo yi kemb. Waa ji daal bëgg na, moom daal am na toolam, am na jiwam, waaye mënta bay ndax du fi nekk.
Wala bu fi nekkee daal day na ci yeneen. Beneen waxambaane jóge na fee, moom am na doole, mën naa bay. Waaye sariya du bëgg borom tool bi joxe jiwu wépp, ndax kon ab sañ-sañam day ëpp, ab sañ-sañam day ëpp, day yëg ne moom surga la am, surga bi day yëg ne moom njaatige la am. Sariya daa bëgg ku ci ne yëg ne sa morom ab nawle la booy liggéeyandool. Ki moom suuf si, moom moom suufam, kii am na doole, mooy saytu, mooy yore tool, mooy liggéey, waaye jiw wi nañ ko séq 50-50. Xam nga loolu bu amee kenn du ci yëg ne man mii kat dañ maa jàpp surga. Kon lii mooy li sariya bëgg. Leneen loo fi gis lu mu yaatu yaatu, lu mu bari bari, lu mu siiw siiw, lu ko nit ñi nangu nangu, sariya nangu. Xanaa lenn am na beneen bu ma bëgg a leeral. 88 628 13 37. Sëriñ Abdoulaye Samb ci xarala gi, Sëriñ Mbacke Mouhamad Dem ci microphone bi. Am na beneen boo xam ne bëgg na mu jar naa leeral. Keneen a ngi koo xam ne jóge na fee bëgg na waxtaani, moom amul suuf, amul jiwu. Loolu ñaari danay faral di bari am. Waaw, sëñ Ablaye. Waaw kay, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw.
Sëñ Mbacke Mouhamad Dem, na nga def?
Maa ngi sant bu baax sëñ bi.
Ndongal Gaawaan li Astaku Kebe.
Bisimilah.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant barka, alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñu ngi bëgg ci waxtaan wi lool de. Leen ndokkeel, di jaajëfal, di siyaar ci koor gi.
Alhamdulilah, yàlla na Yàlla.
Waaw, waxtaan wi de leer na moom, tubaarkàlla.
Waaw, alhamdulilah.
Ma mbirum miraas daal moom li ñu ci doon wax moom.
Du Alaaji
nga xam ne moom, waaw.
Moom la.
Moom la, moom la, waaw.
Waaw, waaw kay, tubaarkàlla, jërëjëf, waaw kay.
Am na foo gàgg ci mbay mi nag moom, dinaa la gàggante boobu ma yeggale. Man bi ngay waxtaan, bi ngay leeral ci mbay mi laa ne am na foo ci gàggee moom, dinaa la gàggante. Bi ngay waxtaan naan mën naa raadu, mën naa, xam nga raadu bayaat moo ci tege. Nga door balar, waaye yow da nga ne raadu rek daal ni balar. Sëñ Mbàkke de moom xam naa moo la gën a moom mbokkum soxna ab sa dem. Bokk nañ nawet Madina Touré, bokk nañ nawet Madina Touré, moom ko man yooyu ngay wax la.
Ah, jërëjëf.
Raadu bayaat ak balar yi.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Waaye mbirum miraas daal ba doomi njaaloo ji moom, wax dëgg Yàlla moom, man ki nga xam ne moom wóor na ko ne moom doomi njaaloo la am ba noppi moom mu yóbbatiku nag di wax naan dénk may naa ko lii daal, kooku moom naa fekk la moom, naa fekk la moom, xam na ne.
Dëgg la.
Ndax moom xam na ne wóor na ko ne moom du doon.
Dëgg la.
Ku la wóor ne doon nag te li wér te wóor sax maanaam aji faatu moom. Ci xas faatu moom daa moomatul ci alalam dara ba di ci joxe ndigal. Ba di ci joxe ndigal maanaam. Nit moom bu faatoo li ñu war a def rek woo miraaskat yi ñu tër miraas miraas. Waaw. Jeex na. Waaw. Loolu mooy yoon.
Muy lu bari nag,
Alxuraan daal ku ci atte. De bari na lool, man kay ni nga ko xam naa lu ci bari gis naa ko, waaye nag moom ñooñu damaa xam ne dañoo réer rek. Réer rek.
Tubaarkàlla.
Noonu lañ ko dégg, waaye moom ñu ngi lay sant daal bu baax, di la gërëm. Ñu ngi lay teewlu fu mu toll. Di ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ak xéwal yu bare bari ci barke Seexul Xadiim.
Amiin yaa rabbi, Yàlla na ko Yàlla boole. Amiin, Yàlla na ko Yàlla boole. Jërëjëf. Jërëjëf.
Jërëjëf Dem.
Jërëjëf, tubaarkàlla. Alhamdulilah. 88 628 13 37. Jërëjëf sëñ Alaaji Sëriñ Takko. Lay sant bu baax, di la gërëm te ñaan ci Yàlla mu boole nangul. 88 628 13 37. Noonu ma ko waxee rek ni la demee. Macha Allah, ku jàng moom li naan ko xawma lan moo neex a waxal ay kii. Li ma doon fi ma toll woon bi sëñ boobu dugg mooy waxoon naa sariya ni mu bëggee bokk liggéey ci ay tool. Mooy ki moom suuf si, kii ñu yore dooleem, kenn ci ñoom bu mu joxe jiw yi moom képp, jiw yi nañ ko bokk 50-50. Ko defee ku ci nekk dana ci yëg sa bopp, da nga siggi, doo rus, doo yëg ne dañ laa noggut. Am na nag beneen cas boo xam ne sariya nangu na ko waaye bokkut ak bii. Keneen kee ñëw na moom dooleem dong la am, amul aw jiw, dooleem dong la am. Kooka sariya daa bëgg ñu fay ko, ñu fay ko mu bay. Daa bëgg ñu fay ko, daa bëgg ñu fay ko, maanaam moom dooleem lay jaay. Kooka daa mel ni ki xëy dem ca gaar ba wala mu dem ca port ba di yenu ay saako ñu di ko fay. Ki yore dooleem ñëw di nawetaan, amul aw jiw, dooleem dong la am, amul ab tool tey soxlawu ko, moom daal xaalis la bëgg. Kooku day jaay doole, doole lay jaay, dooleem la bëgg wecc ko, moom la bëgg a monnaie. Kooku daa bëgg ki koy jël surga na toog moom ñu waxtaan, mu wax ko, mu wan ko tool ba mu koy bayloo, mu gis yaatuwaay bi, mu ne ko tool bi bëgg naa buñ ko jiyee ba noppi yaa koy bayaat. Déet, yaa koy, defe naa kat raadoo njëkk, yaa raadu, yaa koy raadu, yaa koy bayaat, yaa koy ballar ñi, yaa koy buddee. Danaa la fay 250 000 wala nangam, nga xam ne da koy fay ab lim boo xam ne moo ko ko ameel, xam ne lii li koy fay. Moom yoonam nekkul ci mbay mu baax ak mu bon. Moom daal buñ jiyee ba noppi dana tool boobu nga xam ne wonoon nañ ko ne ko fii la tàmbalee, fii la yem, nanga ko raatu, bayaat ko, ballar ñi ko, buddeet ko, ma fay la 250 000. Bu fexee ba raadu ko ba mu jeex, borom tool bi xam ne raadu na ko. Mu bayaat ko ba mu jeex, borom tool bi xam ne bayaat na ko. Mu ballar ñi ko, borom tool bi seere ko, mu buddeet ko. Bis ba buddeet ba matee, jërut sax moom defatu fa dara. Nañ ko fayub xaalisam mu dem buñ ko yoree. Bu fekkente ne digg nañ ko bu ma jaayee it, mu xam ne kon waxtu kon traite lañ koy fay. Traite lañ koy fay, ndax loolu lañ, maanaam sharia daa bëgg bu ñuy toog di ko waxtaan lépp nañ ko leeral, bu ci dara nekk lu lënt. Moom dooleem dong la am di ko jaay, soxlawut ak jiw, yoolam nekkul ci tool. Du bokk ak nag ñee nga xam ne dañoo bokk di liggéey, kii moom moom terrain bi, kii moom dooleem la am, waaye moom indi na dooleem waaye indal na jiw. Kon tool bi la moomut, waaye am na dooleem tey am na lu mu indaale ci jiw. Kon tool bi muy bay, xaajub liñ fi ji moo ko joxe. Kee nag bayut, waaye moom moom suuf si te joxe na xaajub jiw. Lii la sharia bëgg. Leneen loo fi mën a dégg feneen, dañ koo teg ci aada ak ci doole, sañ-sañ, waaye du lu sharia nangu, du lu sharia nangu. Te nag képp kuy jël sa alal di ko dundale sa njaboot, war ngaa fexe ba alal ja lew. Ndax bu lewut, yaa ngay yàq la nga gën a fonk, yaa ngay yàq la nga gën a fonk. Dañoo xam ne alal ju lewut moo essence bu raxayam, essence boo xam ne dafa am lu ca nekk lu dul essence, ndox wala leneen. Ñi nga xam ne xam nañ dara ci woto, boo jëlee essence bu baaxul, boo ko defee ci woto buy daw day xëcc, day xëcc, jay jay. Yow mi ci toog da ngay jay jay ndax essence bu baaxul. Te noonu lay yàqe racole yi muy jaar, noonu lay yàqe ma moteur ba. Gis nga alal ji lewadi, nu raw nii la bone ci nit, nu raw nii la bone ci nit. Kon fexe ba jëflante bi ñu di ko lewal, di ko daganal, te fexe ba xol yi di sedd. Wax naa fee ne ki nga xam ne da ngeen a sequl liggéey, nga war koo fay rikk, waaye na nga fexe ba na nga ko fay lu mat ba noppi tegal ko ca dara ndax xolam sedd. Ndax bu xolam seddee dana la gën a yéene sa alal. Waaye koo xam ne dafa néew doole, ñëw di la liggéeyal, waaye nga di ko tànc, loo tànc xeeb, ah, du la yéene sa alal, te it alal ji mën naa bañ a barkeel. Te it ñaare faaw da ngay yóbbaale àqam, da ngay jël ci àqam, da nga koy tooñ. Kon yooyu lu mat a sóoraale la, te mat a bàyyi xel. 88 628 13 37. Abdoulaye Samb ci xarala gi, Serigne Mbacke Mouhamad Dem ci microphone. Waxtu bi sëñ Ablaye bi ngi dem, ba ma fàttali tuuti rek ci li ma jotoon a wax. Laaju mbokk moom nga xam ne moom lañ fi indi moo waral waxtaan wi. Pour ma tënk ko, ñi nga xam ne dañuy am ci seenu njaboot ñoo xam ne Yàlla dogal na judduñ ci sëy, mu di natt ci ñoom, di natt ci kooku, ab natt dañ koy nangu.
Ndax lañ def ba am ko, nit def na ko te amu ko. Lañ def ba am ko, nit def na ko te amu ko, ñoom la Yàlla feeñal. Waaye am na ñeneen ñu Yàlla suturaal, nëbb leen. Def nañ lu toll ni li nga def yow mi am doom jooji, waaye amuñu ko. Loolu la Yàlla dogal. Kon da ngay nangu dogal bi, la ca teg lépp nga nangu. Ab dogal boo koy nangu, doo ko nangu xaaj xaaj bàyyi xaaj, da ngay nangu lépp, da nga koy nangu. Boo ko bëggee taxawu nag, nga jël sa alali bopp ci sa dund nga taxawu ko. Waaye miraas moom bu ko ci séet, ndax bokku ci. Yàlla moo ko xañ, xañoo ko keneen, xañu ko, Yàllaa ko xañ. Yàlla mi dogal mu judd seen diggante moo ko xañ, kon xañoo ko. Man nga nag taxawu ko ci ak dundam ba mu xam ne yow mii ko jur kat, wax dëgg Yàlla taxawu nga ko. 88 628 13 37. Bu fekkente ne nit am na réer gu toll ni bàyyi fi dénkaane boo xam ne day donn loo ku wër sa doon, yow mañ ko miraas loo, na nga leeral loo te na nga bañ, bu ko nangu, bu ko nangu. Boo ko nangoo, jàppale nga nit ci ak mooy Yàlla, jàppale nga nit ci jalgati attey sharia yi. Kon lu jëm ci doomi njaalo ji, loolu laa ciy tënk. Waaw kay, sëñ Ablaye Samb, 88 628 13 37, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar bu baax de, ndongo lu ñuy wax Moustapha Fall.
Mamadou.
Te ndongo lu ñuy wax Moustapha Fall, Darou Minam.
Waaw kay, na nga def?
Ñu ngi sant bu baax kay, ñu ngi leen di ziar bu baax, alhamdulilah.
Du Moustapha de.
Waaw, Moustapha Fall, waaw.
Waaw kay Fall, man ci am sëñ Ablaye ci bi daal leerul ci man. Waaw kay Fall.
Ah, dëgg la, waaw, lii bi xaw ñu ngi ziar bu baax.
Fall, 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 Bisimilah.
Ñu ngi ziar, alhamdulilah.
Waaw kay, tubaarkalla.
Waaw, xam naa dañ doon teewlu sax di bañ a dagg waxtaan weeg yooyu, waaye ñu ngi leen dugg rek.
Ah, wax nga dëgg.
Waaye tubaarkàlla, maanaam mboolem laaj yooyu ak ni nga ko faram-fàccee moom am na solo, gën naa yaatu lool wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah.
Moo tax ñu ngi ciy jariñu bu baax a baax a baax, ndax dañoo jub jamonoom, ndax xam nga jamono yi la sëñ bi joxe woon ndigal ñu tàmbali ruuj mi.
Dëgg la.
Kon nag daa mel ni jamono ji mel na ni gën a yaatal ci ni ñuy jëflantee ci mbay mi, loolu lu am solo la, ñu gën cee nafaraat dal.
Tubaarkàlla.
Waaw, moo tax ñu ngi ciy sant, xam naa di sàkku sax moom bu ci beneen émission mënee amaat it ca kanam dana
Waaw kay, incha allah, incha allah, waaw góor.
Waaw, ñu ngi ciy sant bu baax dem, jërëjëf.
Waaw góor, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, tubaarkàlla, xam naa danañ dégg gën a yaatu incha allah.
Waaw kay, tubaarkàlla, sëñ Moustapha Fall.
Jërëjëf.
Waaw kay, Moustapha Fall, ñu ngi nuyu waa kër gi ñëpp, di leen siyaar ci koor gi. Sëñ Ablaye, 88 628 13 37. Kon ku bëgg a dugg foofu ngay jaare, 88 628 13 37. Kon bu dee lu jëm ci doom jooju moom, foofu lañ ci yem. Jàll ci miraas, ci asaka it nag, sunu borom mi ko santaane moo sàkk fañ koy dugal. Kon bul séq ak kenn lenn ba di ko wax nga jox ma ci sa asaka, nga jox ma ci sa asaka, asaka ji nag ma ko jox, wala nag ma ci, wala ana asaka ji. Am na ñoo xam ne dañuy toog mu wóor la ni ñi ñu ngi sant ba noppi naan waaw yow de ana gisaguma asaka ji de. Asaka de su ko laaj kenn, góor su ko laaj. Yow mi koy génne te xamoo ko, da ngaa war dem ci ko xam mu tegtal la ña nga ko war a jox. Wala bu fekkente ne yegg na ci nga wóolu ko, wóolu wóor la ne kii am na yoo xam du ko def, nga jël asaka ji jox ko, ne ko seetal ma fu mu war a dugg nga dugalal ma ko. Asaka du lu ñuy foyee. Danay faral di wax ne ki ko bañ a génne moo ki ko génne bu nopp jox ko ku ko neex ñooyam ñooyam cet. Ki bañ a génne asaka moo ki ko génne ba noppi jox ko ka ko neex, ka ko neex mën naa bañ a bokk ci ñi Yàlla santaane ñu jox leen. Yow miy génnee noonu asaka, nga xam ne saa soo ko génnee ka la neex nga koy jox, wala nga di ci dox yeneen yëf ci suuf, jàppal na sa asaka jooju jàllut. Yàlla daa bëgg asaka boo koy génne, na nga ko génne na nga ko war a génne, waaye na nga ko jox ñan ko war a jox. Waaw, na nga ko war a jox. 88 628 13 37. Bu ko defee, Wàllu jëflante ci wàllu liggéey it, wax naa ci nañ ko war a doxale bu fekkente ne ku ci nekk sa xereñu bopp nga yor. Bu dee ci métier yi, nañ war a liggéeyee. Sharia nim ko rëdde, buñ ko doxalee noona, kenn ci bañ a wone ab diisaayam, diisaayu mbaggam te ka ca def, ñépp ku ci nekk da nga kontaan, ndax dana la wóor ne sa àq jëluñu ko, la nga def rek lañ la jox. Bu fekkee dañoo bokk dara, ku ne am ci loo war a def, nañ fexe ba xam ku ci ne la ngay def nu mu toll, bu njariñ li ñëwee ñu jox la lu toll noona, kenn bañ a jël lu ëpp. Naka noonu bu fekkente ne alal lañ séq, ku di liggéey ci ab capital, capital bi ku ci ne am loo ca joxe. Bu fekkee ñoo tolloo luñ joxe, la génn ci liggéey bi nañ ko séddale ci tolloo. Bu fekkee dañu ëppante, na ku ne ëpple kem la nga ëpple ci capital bi. Bu fekkee bokk liggéey la ci alal. Waaye bu fekkente ne suuf la, ñaara am, lu mel ni bay, ñaara am. Benn, ki am suuf waaye mënta bay, kii mën a bay waaye amul suuf. Sariya dana leen, ki am dooleem na ñëw ak dooleem, ki am suuf na ñëw ak suufam, waaye lañ cey ji nañ ko bokk 50-50. Nay dugub, nay gerte, nay njëmbat, lu mel ni puloox, nañ ko bokk 50-50. Bu fekkee lu ñuy wuti la, bu fekkee lu ñuy jënd la, nañ ko séddoo 50-50. Bu ko defee borom suuf si moom suufam la am, borom doole ji mooy saytu. Bu ñu demee ba mu ñor nag, nañ séddoo 50-50, ndax kii moom moom suufam, waaye kii moo yoroon doole, waaye jiw wi ñoo ko bokkoon. Noonu la ko sariya bëgg. Mooy ki nga xam ne dooleem dong la am, dooleem dong la am, mënta participer ci jiwu bi, kooka sariya bëggul mu nekk koy bokk ak kee, ndax bokk bala moo neex da ngeen di tolloo lu ngeen joxe. Sariya daa bëgg ki nga xam ne dooleem dong la ñëw, surga bi nga xam ne dooleem la ñëw, nga daa bëgg ko jàpp surga. Sariya neen nañ ko dig ak fay bu mbay ma ñoree. Nañ ko dig ak fay bu mbay ma ñoree. Waaye la muy liggéey nañ ko ko woon ba mu xam ne fii la liggéeyam yem. Waxuñu rek nga ne ko, ah, yaa may bayal rek, bu ma jaayee fay la nangam, te xamut la muy bay lu mu toll. Man nga ko woon àdduna soo xam ne mënu ko bay. Da nga koy won tool ba mu war a bay, xam ko fam, won ko fa mu tàmbalee ak fa mu yem. Bu dee benn tool, bu dee ñaar tool, bu ci nekk na nga ko won ba mu xam ne fii la tàmbalee, fii la yem. Nga ne ko yaa koy bay nangami yoon, ba mu xam ne war na koo bay nangami yoon. Bu nangoo, ngeen nga ne ko danaa la fay nangam, ngeen discuter ci prix bi. Léegi xam na li mu war a def exactement, xam na ne moo war a bay tool bii tàmbali fii yem fii, nangami yoon la ko war a bay. Yow it xam na ne nangam nga ko war a fay, jubóo na ci pay gi, jeex na. Sariya ànd na ci loolu, moom dooleem la am. Kon bu mel ni lii leer na nañ ñi. Te it ki nga xam ne dooleem dong la am, ñëw nit nangu koo jàpp surga, nangu koo fay nangam bu jaayee, nga xam ne moom won nañ ko tool ba muy bay, kooka xam na ne kenn du ko nax, kenn sañu koo bay loo xam ne wonoo ko ko. Sañoo it tool bu jeex nga ne ko dese naa fa beneen tool, déedéet. Bii ak bii ak bii nga ko wonoon ne ko moom ngay bay nangami yoon. Yoon wu mu bayee ba mu jeex, na noppal ba war a tàmbali beneen mbay. Bu ko bayee yoon yooyu mu ko bay, donte tool ba ñoragul, wàccoo na ak yow. La ca des mooy bu ko neexee sax dem seen dëkk ba, ba ngay jaay mu ñëw nga fay ko. Wala bu dem seen dëkk it, nay toog di tëdd ko yeewu. Ndax nangami yoon ya ngeen diggee woon bay ko ba xool ko, xam nga ne matal na. Kon li ci des mooy mbay mi ñor, ñu saytu ko ba jaay ko, fay ko xaalisam. Lii dara lu lënt nekku ci. Ku ne xam na la ngay def, ku ne xam na lañ la warlul ak la nga warlu. Sa àq ak say xuquuq ak say waajibaat. 88 628 13 37. Kon mbokk yi, Daaray Dawaamul Xidma mi nga xam ne ñoo may jàppale ci liggéey bi, ñi ci féete Jàmm Gën Sicap Mbao ñooy organiser ab conférence ci biir ji di ñëw ja ca topp, maanaam ñaareelu dibéer ji ci weeru koor. Def naa mooy fukkeelu fan bi ak ñaar ci weer wi, 25eelu fan ci weeru avril. Waaye bu dee ci weeru koor yi, fukkeelu fan bala ak ñaar. Conférence bi ña ngi koy defee Jàmm Gën Sicap Mbao, ci Maam Jaara. Conférence bi Serigne Mbacke Mouhamad Dem moo koy def. Lan fay waxtaane te muy thème boo xam ne mbooloo maa ko tànnal seen bopp, mooy 18 laaj yi gouverneur général laajoon Cheikh Ahmadou Bamba ca Ndar, mu tontu ko. Dam ko tontoo ak tontu yi ca feeñ, moom lañ bëgg ñu indiwaat ko. Am na ci sax defoon nañ ko Daaru Muxti, ñu ngi ci internet bi, ñu bare bari kii nañ ko, waaye dañ caa bëgg jaaraat, dañ ko bëgg fàttali nit ñi. Ndax macha Allahu, lii nu nekk muy yoonu murit, lu bare bari leere na ci, lu bare bari leere na ci. Bu fekkee waxtu wa may nañu ko, danañu ko tëjee albayaatul muridiya. Albayaatul muridiya ab texte la boo xam ne wenn kayit rek la Sëñ Tuubaa ko bindoon, doon ko jox borom xam-xam yi ñëw ci moom fekk si ko, muy lan mooy jaayante ak ki jaayante yu ko war ci digganteem ak kam jaayante. Loolu yaakaar naa ne génnul ba tey mbiru murid yi, génnul ba tey murid bi ak yi ko war. Yooyu daal mooy yi nga xam ne moom la waa daayira bi Dawaamul Xidma, section Jàmm Gën, ci njiitu Serigne Moussa Bey ak Serigne Maysa Ndaw, loolu lañ bëgg a waxtaane ci fukkeelu fan ak ñaar ci weeru koor gi, dëppoo ak 25 ci mois d'avril. Ñu ngi ci woo nag ñëpp, bokk yëpp ñu ngi leen ci woo ak kóllëre yi. Ñu daje fa, taxawe ko noonu, dundal ko, fàttali fa njàngaleem Sëñ Tuubaa, te it gën ko, ndax léegi-léegi day am yoo xam ne da koy laaj, dafa am yoo xam ne da koy laaj, ndax léegi-léegi da ngay dem ba da ngay gis yoo xam ne doo xam lu muy nuru, doo xam lu muy nuru. Ah, la koy waral nag, man ba may def thème bi Daarul Muxti 2011, booba ñoom bañ ma sante waxtaan, dañoo indi woon seen thème bu bopp. Fekk man at mooma ma amoon yéene ci fu may defee waxtaan, thème bii laa fi yóbbu. Ba ñëwee, maa ngi nuyu sëñ Ahmadou Mbacke ak sëñ Xalil Mbacke mi Xalilum sëñ Moussa Absa. Andi woon nañ beneen thème, waaye ma ñaanoon leen ñu may ma ma yóbbu fa thème bi. Fekk na ma gisoon ne yu bari mi ngi xew yoo xam ne laajoon nañu fàttali nit ñi lan mooy murit, ak ki ko sos lu mu ci jublu woon, ak ki nga xam ne ñëw na fekk si ko lu ko war. Te yooyu mi ngi ci tontu yi. Li may wax ni waxuma ci dara, jot lu dong laay def. Kon thème boobu te la ñuy bëgg a dellu si waat, insha Allahu. Ñu ciy woo ñëpp, di ñaan suñu borom mu ñu fekk ko jàmm, te it may nu wér, ñu mën ko taxawee nañ ko mën a taxawee, te it ña fa ku ko dégg it Yàlla may la topp. Ndax it nag delloo mbir yi ci cosaan yi da ciy baax, ndax doomu aadama moo baaxul, lépp lu yàgg ci loxoom rek mu soppi ko, kenn mënu ci dara. Noonu lañ def diine lislaam, magi magi magi, maanaam pas-pas yépp. Léegi-léegi doo xam liñ nekk lu mu. Waaw, dellu si nag gannaaw nag bàyyi nañ fi lu toll noonu. Ndax boo delloo ci laaj bu njëkk bi rek, gouverneur lam njëkk laaj Sëñ Tuubaa moom: waaw, lii nga indi di ci woo nit ñi mooy lan? Lii nga indi di ci woo nit ñi, li waral coow li mooy lan? Xoola lool, xoola boobu laaj. Ah, moom loola, lii mooy lan? Waaye tontul sëñ ba génnul iman, islam, ihsaan. Iman, islam, ihsaan. Mu wéy di ko laaj, mu wéy di ko tontu. Te saa su tontoo, tontu ba ñetti bari dina ñëwaat. Kon ngir ñu delloo siwaat nit ñi ci cosaanul tarixa bi, ci cosaanul murit gi, laaj na loolu ñu ci delluwaat. Te mi ngi ci téere yi.
Mi ngi ci téere yi, mi ngi ci majmuwa ba sëñ Abdou Lahad njëkkoon a defar, majmuwa bu ndaw ba, mi ngi ci bu mujj bi Baye Jaañ mujjoon doon saytu. Lu wér a wér la loo xam ne am na mag ñu ko denc, njiitu ñu koy dajale, am na mag ñu ko yoroon. Te boo ca demaatee da nga gis ne, ni ma koy faral di waxe, murit saadix du lenn lu weesu muslim saadix, muslim saadix. Bi kulli ma fi xuruf min maanin, dara benn différence amuñu ko. Léegi nag jamono ji nga xam ne da ngay gis sëñ Mbàkke dem ka muy wooye murit saadix, wuute ak ka ko sëñ Alaaji Tàkko di wooye, wuute ak ka ko Ablaye Samba di wooye. Kon léegi man wool murit saadix, buñ bokku ci melokaan, bokku ñuy critère, kon anamu, anamu. Loolu moo tax nag léegi-léegi dellu si ci yu mel ni di baax. Maa ngi jégalu, foofu la ñuy wàccee sunu kàddu. Ablaye Samb moo nekkoon ci xarala gi, seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamed la nekkoon ci waxukaay gi. Loolu kon mooy li ñu waxtu wi may. Al ilmu yarfau baytan la imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al izzi wa sharafi. Fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilm ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jant bi FM.
وجميع مسلمين درا.